Maa ngi sant Yàlla suñu borom nag, parce que dossier bi man comprendre ma décision yu ñu jël. Mais xam naa ne dossier boo ci génnee complicité de viol bi ñu leen may toppee, ñu génnee ko ba mu set, incitation de débauche bi ñu génnee ko ba mu set, leneen lu ñëw tamit ragalatuñ ko. Dañuy dénk Yàlla suñu borom bi, parce que ñëw nañ si jàmm, ñu ngi ñibbi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla suñu borom.
Kon Yàlla atte na leen, Yàlla atte na la ak Adji Sarr, parce que moom dafa waxoon ni ko Ousmane Sonko dañ ko violé, moom aussi mu lay toppee ni que da nga ko doon defloo ñaawteef.
Yàlla atteegul ma sax ak moom, parce que maa ngi waat si Yàlla suñu borom bi ne liñ may wax dara laa ci xamul, dara laa si jegewul. Ku taxaw tribunal nga gëñ si sa ëmb bi nga ëmb, nga xam ne li ngay wax dalaa ñor. Te dama taxaw tribunal, ma ne lii bu fekkee li nga may toppee dama ko def sama doom bi nangam ak nangam, nga xam ne Yàlla suñu borom rek laa yaakaar, te Yàlla laa wóolu, te Yàlla laa dénk sama bopp si kanam, Yàlla laa dénk sama bopp si ginnaaw, Yàlla laa dénk sama bopp ci lépp. Te dossier bi gëm naa ne Yàlla rek moo si teg loxo. Yàlla suñu borom bi kese moo si teg loxo. Bu fekkoon ne Yàlla tegu si loxo, lii lépp du si am. Moo tax may sant Yàlla suñu borom.
D'accord, Ndeye Khady, léegi waxtaan nga ak sa avocat, nee nañ 2 ans lañ la tëj. Léegi lan wax na la ni ko li ñu la toppee, lan la la ci mën a fekk, lan moo la ci mën a fekk?
Loolu xaw ma ci dara. Lu ma xam expliqué naa ko. Xam naa daal maa ñëw naa sama kër, géey ko naa sama kër 8 heures, julli fa, ñëw, maa ngi ñibbi sama kër. Leneen nag bu ñëwee rek ñu ànd ak suñu borom.
D'accord, merci beaucoup. Kon ñu bàyyi la nga.